Yàlla gërëmu ko, yonent gërëmu ko. Kon benn mbindeef man ci kaw suuf duma dénigrer. Man sëñ Bada, amul mbindeef bu may dénigrer. Boo ma xajowul yow la, man xajowuma la, parce que man seetaanuma la, topp ma la, lijjantiwuma la. Te am na ñu ma Yàlla booleel, maa ngi ciy sant. Par force, neex mu naqari, Yàlla def na nit ñaa ngi may seetaan, am ñu ma bëgg. Doo ma dénigrer mukk ci àdduna, ñàkkuma fayda boobu. Ah waaw, ñàkkuma fayda boobu, xam naa sama valeur, xam naa sama bopp. Point final, jeex na. Mais kenn du ma dénigrer, kenn du ma xeeb tamit. Ku mën na nga def, àdduna Yàllaa ko moom. Ku mën na nga def, àdduna Yàllaa ko moom. Ku wéet xam nga sa bopp. Yaayo paradis.
Waa, mais maa ngi lay bëggee geen.
Maa ngi lay ziar bu baax.
Ah, saa waay, yow démb tey ba léegi da nga tàng ci Ousmane de, lu xew geen?
Non, weesu tàng laay def te du ma bàyyi.
Ah, mais lan lañ la def?
Sama benn vidéo laa dugal démb. Ànd ceeg sama jabar ji. Naar bi.
Kan Mooy naar bi?
Waaw, déglu ma rek.
Naar bi Kañ la nekk sa jabar?
Déglu ma rek, maa ngi ñëw, yàgg na. Déglu ma rek. Ma dugal ko TikTok parce que TikTok moom xam na ne man damay bloqué, damay seppi ndànk di bloqué.
Waaw.
Donc ñemewuñu. Ña fay desuku néew ab reetaan nañ fay def xëy na, mais ñemewuñu parce que xam nañ ne TikTok moom damay yóot bloqué. Facebook nag xam naa ñi ko nand bëreegul. Ñoo am nañu ko nand, xam ne man damay bloqué parce que am na damay bloqué. Xam nga ñoom dañuy am seen groupe WhatsApp, mooy seen digital yooyu. Xam nga ñoom bu la bëggee dénigrer, boo dugalee vidéo rek dañ koy partager seen groupe, daal di jox feu vert ne gaa yëpp dem leen ngeen songo ko, ngeen dénigrer ko. Paradis, maa toog ba 1 heure du matin, ma dugal vidéo bi, dem sangu ji, jàpp di julli sama gee, ñëw fekk fa 92 commentaires, commentaires yëpp négatif. Ñu ngi may dégg de, am na ñu may dégg.
Mais Commentaire yi.
Paradis. Déglu ma, may ma ñëw rek. Paradis, xam nga Facebook bokkul ak TikTok. Facebook am na daf lay booy bloqué, daf lay laaj ndax blocage bi ki ngay bloqué ndax dootul la gisati mukk, même beneen compte bu ko indee dootul la gisati, wala da nga koy bloqué simple. Nga ne ko waaw. Man xam nga man laay def blocage bi nga xamante ne kono compte boo mën a tijji yow dootoo ma gis.
Ok.
May bloqué di bloqué di bloqué di bloqué di bloqué di bloqué ba 92 ya jeex, mu dem na 145 bala may pare bloqué. La nga xamante ne moo fa la ma ca neex man laa fa bàyyi ba nii nii may wax ak yow. Ña ngay dugg di commentaire, maa ngi bloqué sànq ni avant may taal, maa ngi bloqué. Bloqué définitivement laay def nag, parce que xam naa ne ñoom ñiy saaga ndey ak ñiy dénigrer nit ñi ci réseau yi matuñu 1000 personnes, ndax société New York daggal leen salaire, ñoom ñëpp di leen fay. Man xam naa ni mu demee. Neex naqari looloo am. Li ma bloqué tey daal mat na 210 personnes actuellement nii may wax ak yow. Léegi lu ñuy bañ kuy tudd Ousmane Sonko, Ndiaga Seck, saa bu ma xëyee matin, midi, soir, toj cottu ndeyu Ousmane Sonko, karole taatu ndeyu maire Khady Ngom. Maay mercenaire bu mag bi. Man li ma xaalis jaral daf may jaral ma bàyyi yaay, bàyyi doom, Bàyyi appartement suite, dem tëdd paquetage, gérer ko ba mu jeex, ma génn coob sama xaalis, jël ci appartement yi, namp ci caga ji, fël-fëlaale, def lu ma saf. Mercenaire moo tax mu jóge Sénégal ba Maroc, traversé dëkk ak dëkk. Eh non, I don't care.
Waaw, mais Bada, attends.
Non, attends, non, I don't care. Eh, arrêtez. Yooyu dafa am ñu ngeen koy def muy jàll ak muy dul jàll. Dafa am ñu ngeen koy def muy jàll ak mu dul jàll. Man duma Pape Ngagne, duma Badara Gadiaga, duma Lat Diop. Man jeune laa comme yéen, di mercenaire comme yéen, di encaisser nga comme yéen ngeen koy encaisser. Ripaas, rakkal, ñebbe, dugub, may takk ci or yi, di takk ci jamaa yi. Yéen dañ leen di mosal ndax joxuñu leen. May toog fi nag di toj seen cottu ndey, di karole taatu ndeyu mère Khady Ngom. Naru moon a live ndax man par 3 jours laa doon live. Je suspends tous mes activités, live matin, midi, soir. Te lu ma wax dëgg la, parce que man j'ai assez de information ci borode bi paradis siifal.
Waaw, mais Bada, gisoo ni tamit yow, ok, même booy wax ci Ousmane Sonko, yow gisoo ni aussi nga épargner yaayam, parce que mère bi mère bu sell la, ndeysaan.
Na Katt lëfal ndeyam dee. Mère bu iblis la, moo jur ndey Ousmane Sonko, mu ñëw fi nekk fi di sonal ndey sénégalais yi.
Waa jantal Mara.
Waaw, mais
Papito, xaritu yaam, sama waa ji, namm naa la.
Waaw, maa lay ziar, yaa ngi ci lan?
Doom yaay. Naka moo data ndeyu Mère Khady Ngom.
Sant yaa ngi jàmm baax. Waaw, wuyu ma, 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 sëñ bi.
Saa bu ma saagaa ma ibbi lëfal ndeyu mère Khady Ngom. Waaw papi.
Sëñ bi, bàyyi mu sedd.
Waaw, ziar naa la sama waa ji, namm naa la de.
Waaw, bilaay maa raw, jeex na tey, mais yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi ci jàmm, namm naa la lool sama waa ji, wallahi.
Waa léegi bàyyi mu sedd, yow maa ngi ñëw suuf.
Waaw, non, dëgg la, yow boo ko waxee gëm naa la, yow sama waay nga.
Léegi bàyyi nga mu sedd.
Waaw, non, dinaa bàyyeegum nii moom, mais booy yi moom, papi.
Waa léegi kay, yow kay bàyyi mu sedd, yow kay jeex na, maa la jël WhatsApp, jeex na.
Waaw, non, xam naa loolu moom.
Léegi jeex na. Waa léegi maa la ko ñaan kay, yow kay maa la ko ñaan. Xam nga gëj naa yegg, xam nga gëj naa yegg si live te man yaakaar naa lu ma la ñaan nga may ma ko.
Non, dama Non, loolu moom am na moom, yow sama waay nga.
Changer débat bi ngir Yàlla.
Waaw, non, yow sama waay nga.
Changer débat bi rek, maa ngi lay maa ngi lay WhatsApp léegi.
D'accord. Naa ñëw ci càgga ji, naa ñëw ci càgga ji vidéo yi.
Waaw, jaajëf, ok.
Waa léegi Bada.
Waaw.
Xam nga si sa wax da nga ni yow mercenaire nga.
Waaw.
Yow yaa ngi wax.
Non, comme ñoom rek, maanaam nangu la ak bañ moo fi am. Man ak ñoom a yem, benn, ñun ñëpp benn. Fii mag buy naan ndox mu tàng suukar saa tax amul, xaaral ma dem te ñëw, loolu amul sax. Kii ak laa politicien boo fi gis bëgg a falu la ak ñu ak am xaalis ak yooyu. Non, loolu amul, loolu moom bu ci sax taxaw.
Non, man comprendre naa fi ngay wax.
Loolu ñun ñëpp on est tous, voilà, loolu ñun ñëpp on est tous pareil.
Comprendre.
Nangu la ak bañ.
Maanaam kon man su ma la déggee, yow da nga encaissé dara.
Non, kon yow déggoo ma de.
Waaw.
Wallaay encaissé, man yow ma nettal la sama histoire léegi di nga naan man ndax da nga encaissé. Kon yow nga pare yow sax ay fooy dégg nga.
Waa léegi wuy ma, yow xoolal, man lu ma lay ñaan rek mooy, ok, yow mën nga bañ a ànd ak Ousmane Sonko, amul benn problème, tu vois un peu, sénégalais nga comme ñëpp. Boo gisul sa bopp si dëkk bi, ñi ko jiite am nga droit mere leen, mais yaayam deful kenn dara. Man foofu
Waaw, léegi man vidéo bi ma dugal démb, kooku daf leen def dara.
Kan si?
Wala yow kon yow dégloo li ma la expliqué yow sama Facebook.
Non, dégg naa commentaire yi nga wax.
Demal sama Facebook, waaw kay, daf leen a def dara. Paradis bu ma sonal waaye ñii may naan seen régalu ndey karole taatu ndey meer xadi ngoon nga am ñii seen data ndey saabun yow ñii seen gatsa gatsa ji day cottu ndey ma dàq leen a gatsa gatsa foofu. Ousmane Sonko bi ñu ko bëggee jàpp fii la toog naan ay waali waali nangam di tàppe daan nangoo tëdd kaso mu sa tëdd kaso suite nañ ko jox Cheikh Bara Ndiaye mu katt lëfal ndey moomu garabu garabu nga xam ne dañ ko doon juutal ca daara ja ban ko bëggee jàpp kaso lan la def naan ay grève de la faim ak nangam ak nangam lañ ko yóbbu pavillon ak yooyu pavillon la tëddee kaso. Ñooñu dañoo rek, ñooñu dañoo ñeme kaso, ñu dañoo ay góor Yàlla. Ñoom ñëpp amul ku ci ñeme ndey kaso. Doomu cott toj cott ndem doomu caga ji buñ ma commentaire ma saaga, buñ ma saaga ma saaga. Man du ma bàyyi, du ma négocier ak ñoom fekk ñi ngi gën a commentaire may teppi lëfal ndeyu mère Khady Ngom.
Kon yow fi nga tëddoon ci kaso ak ñoom fi ñu tëddoon du benn.
Waaye day benn, ñi dañoo ñeme kaso.
Pour yow sa ñii nii di leen bay bayal nii ci internet bi nii nii amul bay bayal. Ay mercenaires na rek ñu ñuy fay nii, ñu dajale seen groupe WhatsApp, def seen benn digital, ku ne nii hoo ñu dem nekk nan ko signalé, ku ne hee ñu dem ne nan ko live-al, nan ko 72 heures. Mara di peuple ngi nii, maay mercenaire bu mag bi. Man ci terrain bi laa ne di bay te du ma en arrière, du ma daw, du ma day. Lu may daw man? Ba ngeen ma dalee signalé ba léegi, da ngeen a mën dara ci man? Ba ngeen ma dalee dénigré ba léegi, lu ngeen mën ci man? Tous Sénégal laa nekk di toj cott ndeyu Ousmane Sonko. Lu ngeen ci mën? Ba juge bu woo ma tëj ma kaso, ma génn, ñu may ma 10 millions, ne ma del toj cott ndey matin, midi, soir, fu mu toll, may ma terrain. Xanaa yéen ku leen guerre, Yàlla gërëm ko, sant ko seen data ndey saa bu ngeen yewoo. Man li may wax dawuma ci saala yaay ndeer. Je pèse bien mes mots et je suis très conscient que li may wax maa tey wax ko. Gatsa gatsa la réew mi, gatsa gatsa la, gatsa gatsa moo fi maye dara. Ak booy yi passif nii, gatsa gatsa ngay toj seen cott ndey, ñuy régler di nekk nit ba keroog Jomaay jël ponkal mi Ousmane Sonko ne na ko taraw li doxal ndeem ci kaso, moom Ndiaga Seck, ñuy jokkalante foofu di juutalante seen morom, ñoom ñaar ku juutal jox sa morom. Sénégalais yi am jàmm. Ñi ciy lapar lapari nii au moins ñu téegal seen ndey, wala ñenn ñi daw dem Maroc, ñii daw dem Europe, réew mi am jàmm, ñu stable liggéey. Diomaye Faye wax na ko, muus du fi naanee ñeex, point final. Dafa yomb. Muus du fi naanee ñeex fii ci réew mi.
Léegi yow li la metti mooy sa soxna si. Gis naa nga toog ak benn naar bu jigéen, kook sa jabar la.
Dugalaat naa ko Facebook nag sax.
Waa, gis naa ko. Léegi yow, ñoom si loolu lañ la doon saaga.
Waaye déggoo li ma la wax, du ma ci jaaraat nag. Dama ne dama def vidéo démb ci guddi, dugal ko TikTok, dugal ko fépp. Man daal saa waay maa ñëw ci Facebook bi, boo ma dégloo nag attentivement, du ma ci jaaraat. Dama ñëw ci Facebook bi démb kaayam, gis ci maa ngi tombé 92 commentaires. Booy may lire commentaires yi, di lire commentaires yëpp négatif. Ku ma dugg sa profil gis ci photo Ousmane Sonko, maanaam ay vidéo Ousmane Sonko, affaire yooyu. Ma ne ah, xam naa doon ko waxtaanee. Kon xam naa fan yi li ma ne woon Ndiaga Seck dem na enquête, moo tax xam naa kon ñu ne nan asarne wu. Te xam nga reewante moom mbubb la rek, kum neex sol ko. Li may julli yëpp démb ci guddi gi, fajar gi démb nelaw ma, parce que man su ma yeexee julli gi damay xaar fajar gi jot ma julli ko. May topp di bloqué, supprimer mu de, damay bloqué, tëjuma commentaire tamit, bloqué définitivement, di bloqué, di bloqué, di bloqué, di bloqué ba 92 yi jeex, am ñeneen ñu ñëwaat, may bloqué ba nii sànq may waaj a taala live, maa ngi doon bloqué. Ci TikTok bi tamit am na ci sama commentaire yu ma seppi ndànk bloqué. Xam nga am na xeetu commentaire yoo xam ne di dénigré la. Maanaam li ma mënta comprendre ci réew mi mooy paradis. Man sëñ Bada Kéemaan gënumaa bon ci réew mi, waaye gënumaa baax ci réew mi. Ku mën a tapoteel Adamo, mën koo commentaire lu baax, boo mënta commentaire lu baax sëñ Bada doo ko bàyyi. Boo mënee tapoteel góor jigéen ñi, ñoom Kaliphone Sall, nga tapoteel leen, emel leen, yëkkati leen ci kaw ne ñoom nga topp, ñoom nga bëgg, ñoo nekk sa xol. Waaye yaa xayra mulaati, sëñ Bada duggul ci yow, néewul nga bëgg ko par la force, waaye bàyyi ko nga ak lim yor. Bu amee lu baax am bàyyi ko. Comme man su ma waxee lu baax ci réew mi, résultat bu leer su ma ko joxee, yow iñaane nga ko consommé, da ngay obligé dégg ko feneen. Waaye su ma amee sama lu baax nga bàyyee ma ko nag, maag sama waa tim nag. Te loolu day am par la force nag, ndax nag paradis mooy li ma la wax, man dama di sénégalais, Guinéen juruma, malien juruma, ci réew mi laa dëkk, fii laa koy riijee ba mu neex, fii laay defee samay vidéo di ko dugal. Du ma tëj benn commentaire. Ku ma dénigré ma yóotu la ndànk ba gis la, seppali la, toj sa cott ndey, bloqué la. Te dooma woo téléphone, dooma message naan ma xanaa damaa bloqué.
Ok.
Wala du noonu?
Waaw, dégg naa li nga wax bu baax, mais au fait yow man maa ngi
Kay ku mën a commentéeral góor jigéen te war ma fee mën a baax.
Waaw, mais léegi yow li ngay wax ni par exemple Ousmane Sonko ak Ndiaga Seck, loolu noonu, est-ce que du tuuma parce que preuve génnagul?
Dinaa ruux seen lëfal ndey nag Parce que dama ne xale bu la tooñee da nga koy tëb dem ca baayam.
Mais yow da nga am preuve ne Ousmane Sonko dafa sekk ak Ndiaga Seck?
Mais loolu kay leer na, loolu enquête wane na ko. Loolu am na, loolu journaliste ya fa nekkoon ca parquet ba xam nañ ko.
Xam nga man avant màggal gi, yow bu dee yaa ngi may teewlu di ma suivre, maa fi taxaw, maa njëkk a taxaw ne leen Ndiaga Seck dem na enquête, wala déggoo ko ci man?
Waaw, si si.
Benn télé waxu ko, benn journal waxu ko. Xam nga dama toog prison, dama toog fii, man damay dégganteeg ñëpp Sénégal. Ndiaga Seck toog génn cour 9 heures, garde bi jël si ko. Donc Ndiaga Seck kenn prévenir ko. Ñu ne ko solol si rek nga ñëw dem enquête. Kaso day doxee noonu, kaso nit dina dem enquête, ñu wax ko ko ci guddi gi, bu xëyee mu préparé ci guddi gi. Den ko ber tamit, bàyyi ko ba ay 9 heures, 10 heures, wala sax léeg-léeg 11 heures, midi sax, ñu jël si ko ne ko kaay wuy si juge bi. Ma génn taxaw wax ko fii. Xam naa kon loolu la ma mere. Man saako Ousmane Sonko waxuma ko dara. Man damay joxe information.
Waa mais léegi
May ma ñëw, ñoom buñ fàtte ne man du ma politicien, informateur la. Damay wax di joxe information ni mu ñëwee noonu laa koy joxe. Ba mu ñëwee joxe naa ko, pare naa ci. Dafa saf, dafa jar ñu may dénigrer man wala di ma sonal bisir. Man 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 laa man nga xam ne coow laay wër, coow may fay di.
Mais léegi ci kanamu Léegi ci kanamu juge bi moom, Ndiaga Seck moom, est-ce que dafa avoué ni moom dafa am lu mu sekk ak Ousmane?
Ndiaga Seck, ordinateur ya wax ak téléphone moo joxe ay cloud bi, ndax am na téléphone yum changé ji woon, ndax bi coow li amee dañ koo génne woon réew mi.
Waaw.
Mu dem defaru toogal tooginam, defar léppam, changé lu bari, ñëw toog. Boobu Ousmane a ngi bum di bommi, ñu génne ko ci dossier bi, seppale ko ci. Moo tax Saliou di ko jàpp ko, waxul ci moom. Mais dafa am benn waay ju ñuy wax Lamine, nekk entrepreneur diggante Linguère ak Fouta, moo yor tali yooyu depuis ci jamonoy Macky Sall. Bu ngeen gisee Lamine, waaju sew la, di takki verre, boroom ñaari tur yi la. Ñu ngi ko jox travaux boobu depuis 2022. Donc mi ngi recruter ay nit di leen ci dugal, moom mooy chef bi foofu, chef d'entreprise bi. Lamine moomu nag moo boole Ndiaga Seck. Lamine moomu mi ngi chambre neuf. Ndiaga Seck keroog bi ñu ko nee taraw lis jàpp chambre neuf la rentré. Waa ji da koy gêner sax, da koy déranger. Ñoom ñaar mënuñoo def, moo tax ñu xëy suba indi Ndiaga Seck chambre quatre, parce que chambre boobu moo gën a nooy. Mais bi mu ko dénoncé, jàppuñu ko, di dañ cee teg loxo, parce que li sénégalais yi xamul mooy Saliou Dicko jàmbaar la. Dëgg la, mais juge bi muy jox dossier bi, xam nga juge boobu nu mu tudd?
Déedéet.
Mi ngi tudd Moussa Dee.
Moussa?
Moussa Dee la sant.
Ok.
Moussa Dee moomu nga yor dossier borom ñaari tur yi, moo ko ak Ousmane Sonko ñoo jàngandoo. Ndax sénégalais yaa ngi wax rek di tal-tali, xamuñu. Waaw, ñoo jàngandoo, ay promotion lan. Bi loolu xewee, ñu war koo jàpp, gendarmerie ñëpp ñu teg ci loxo. Bamba Cissé nanguwul exécuté. Moo tax yëf yi ca kaw la wàccee, ca kaw la jóge, ñu tëb Bamba Cissé. Ndooy moo jox dik ndigal ne leen dem leen ngeen jàppal ma Ndiaga Seck. Ñu ngi ko fekk këram mu muy waaja dem Màkka. Gars yi ne ko taraw lis jàpp Dakar gii, yóbbul ko juge bu Louga. Xam nga ñeneen Linguère na leen jàppee. Ñu yóbbul ko juge bi nekk Louga. Ousmane Sonko vendredi boobu ci la woote réunion d'urgence biir këram, parce que nee na moom li gars yi def xam na ne du yoon, parce que jàpp na Ndiaga Seck te Bamba Cissé yëg ko, parce que Bamba Cissé moo nekk ministre de la justice te mooy seen kilifa, parce que nanguwutoon a def liggéey bi. Bi nu yóbboo Ndiaga Seck, ñu arrangé na Ndiaga Seck amul test su VIH, dafa négatif. Non, xam nga man maa taal laay fii booy nampal ma ci kaso bi, man leen Ndiaga Seck dafa feebar, dafa am sida de wala.
Waaw.
Dan may mere ci loolu tamit. Man informateur la, damay jàllale information rek. Ñu toog 2 semaines, 3 semaines, xam naa procureur déglu samay wax, ñu defaat test bi. Ñun effectivement dafa feebar, parce que man booy nampal nan man ne Ndiaga Seck dafa feebar, ndax ay naaxu comprimé lay yor, mbuusu comprimé, ay pilule yu toll nii, pilule yu gudd guddul moom lay yor. Te chaque 6 heures ci ngoon mu dem infirmerie ci major.
Dem faju ji moom ak ay moroom ñoom Lamine ak ñooñu. Dafa feebar. Booy nampalaat ma ne ma yàgg naa ko fi wax. Am Njaga Sekk bi muy woote téléphone, ma ne booy bu ngeen demee toog leen ngeen déglul ma Njaga Sekk lan lay wax. Bu leen ma ko mayal jàmm, bu leen ma ko xoolal, tegal leen ma ko soog. Booy teg ko soog. Njaga Sekk di wax téléphone ne waa ji muy waxal, mu ne ko ana Ahmed Aïdara? Mu ne ko mi ngi fi. Mu ne ko mbaa wax nga ko sama yóbbante? Mu ne ko waaw. Mu ne ko mbaa xam nga ne buñ taxawul samay mbir dans 2 mois ñoom ñëpp ci kaso bi lan may fekk si. Yàgg nga ma dégg, yàgg nga dégg ma wax loolu wala?
Waaw, dégg naa nga wax ci affaire maanaam kii waa Ahmed Aïdara. Ahmed
Non, comme nii ma ko waxee nii, yéen ñi nekk ci commentaire bi, yéen ñi may seetaan, bu dee yàgg ngeen dégg ma waxee nii, live naa ci loolu wala live ma ci?
Si.
Looloo tax man ñu may mere di ma dénigrer, man kenn du ma dénigrer, man dëgg rek laay wax. Boo yema ko nàmpal ca kaso ba.
Mais léegi Mais léegi yow Bada, yow moom Ahmed Aïdara moom lan la ci en tant que journaliste?
Moom la ci la bokk. Ahmed Aïdara man je n'ai rien à contre avec lui, ci la bokk de.
Yàgg na nga bëgg
Ndiaga Seck moo ko wax de. Ahmed Aïdara ak moom Ousmane Sonko ak benn colonel. Ak benn colonel bu mag.
Waaw, mais attends, léegi yow Bada, yow li nga wax nii, bu fekkente ni justice da ci am preuve te Ousmane Sonko mi ngi def ay tournée wam normal.
Du egg.
Lan moo tax teewuñu ko boobu ba léegi?
Tournée bi du egg, dañuy tas assemblée léegi fa lañ jëm, du egg. Du egg, preuve yëpp ak fi la Ousmane Sonko tere nañ ko mu génn réew mi, mënatul génn réew mi fi mu toll nii, territoire Sénégal dootul génn.
Non, mais loolu noonu est-ce que jar na tas assemblée?
Maa ko gën a légal.
Bada, li ngay wax nii yéeme na de.
Barke Alxuraanul Karim, billahi wallahi wa taalaahi, boo yema ko nàmpal, barke Sidi Ibrahim. Bi may toog fii naan leen Ndiaga Seck dem na enquête avant màggal gi la, avant màggal laa leen ko wax, yéen après màggal ngeen ko yëg, ñu naan leen téléphone beeg ay kalo beeg noonu. Man avant màggal gi laa ko yëg.
Waa léegi man ba léegi loolu laay laaj, léegi justice kon moom lan lay xaar boobu ba léegi? Ousmane Sonko mi ngi libre di dox ay soxlaam normal, bu ñu amee preuve yooyu noonu ci moom la tax lu tax duñ dem ne ko taral mu ñëw en tant que citoyen comme ñëpp.
Mais dañuy tas assemblée. Dañuy tas assemblée parce que il est le chef nag. Waaw, dañuy tas assemblée. Jomaay day tas assemblée. Déggoo Jomaay génn taxaw ne mustu fi naa ne ñeex. Ministre justice bi taxaw ne la yor naa saabu, yor naa njàmpe. Danañ fóot ba mu set. Lan la ñuy fóot? Wax bu dofee nopp yi koy dégg bañ a dof.
Li ngay wax ni yéeme na daal.
Day tëdd de. Moustapha Diakhaté waxoon na ko de. Képp ku yàgg koo xam te ne yàgg gërëm Ousmane Sonko dana la fekk. Day tëdd de, moom moo la gën a xam ne day dem, ci la bokk. Ay kalaaw bi wax na, ordinateur wax na, gis nañ ay transfert d'argent tamit yu jóge ci Ousmane Sonko di dem ci Ndiaga Seck.
Waaw, parce que dama dégg am na keneen ku ma dégg mu ne xaw ma lan Ousmane Sonko bi muy jënd këram Dubaï am na ay, mais loolu naka la mën a nekkee transaction ci lan pour mu jënd ay këru Dubaï?
Transaction yooyu ni ñu koy defee dafa yomb. Ay oto lañuy indi, buñ ko indee Ousmane Sonko jënd ko jox ko nit mu jënd oto boobu. Buñ jëndee oto yooyu jël xaalis boobu yóbbu joxe ji, buñ paree jël oto yooyu jox ko gars yi ñu jaay ko ci biir réew mi.
Ok.
Yomb na, c'est très facile, nekkul lu metti. Moo tax caisse noire am bii Abdourahmane Diouf wax na ko, caisse noire bii nga xam te ne Ousmane Sonko moom la am 1 milliard 770 millions. Balaa at bee ñëw Ousmane Sonko da koy lekk ba mu jeex di laajaat Diomaye naan ko joxaat ma. Ana xaalis boobu fan la ko dugal pendant 2 ans? 3 milliards lu ay caaxaan, bokkul ak sa salaire ak eurobond bi li ñu dajale woon jox la ak li nga jaay ci carte. Ana xaalis boobu?
Waaw, mais loolu noonu caisse noire la, kenn mënu ko justifier, mais moom aussi demandé na pour ñu supprimer affaire caisse noire yooyu, moom demandé na ko.
Waaw, mais du ko demandé, mais ana moom li mu jot a encaissé fu mu jaar? Bala ngay demandé da ngay leeral. Boo bàyyee da ngay ñëw taxaw nga ne leen ah man kat li ma jot a am fii la jaar ak fii.
Waaw, mais parce que voté wuñu loi boo xam ne dañu war a justifier loolu.
Diw kaay leeral.
Donc moom du moom mooy ki koy voté.
Kon lu mu ciy wax? Kon lu mu ciy wax? 2 ans moom moo ko waxoon de, 2 ans la fi toog ba léegi voté wu. Kon lu mu ciy wax?
Loolu rek moom moo wax de, ñun ay waxam rek nañuy topp.
Ah, en tout cas li nga wax ci moom Ndiaga Seck yéema na. Léegi yow Bada, bu ñu demee toutefois li nga wax nii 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 dara amu si, Ousmane kenn tëju ko, mi ngi ko ne di def politique ba ñëw jiite réew mi, yow après lan ngay expliquer Sénégalais yi?
Ousmane, lenn mooy tax ñu bañ ko bañ a tëj. Mooy Jamaay tas Assemblée nationale, te da koy tas moom, tas gi moom day am. Ba pare ne ko 2029 ñëwal nga jàppale ma, nga jox ma parti bi. Ñi doon saaga Jomaay ñëpp rangé wu dem ci Ousmane Sonko, dem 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 ci Jomaay, ñu bàyyi ko mu libre. Mais bu dul loolu ci kaso bi lay jëm. Mën nañ ko waxtaanee seen biir nag. Mooy borom ñaari tur yi la, ci la bokk, bu mag du bu ndaw sax. Moo tax bi mu njëkkee toog Mélenchon la njëkk a recevoir avocat góor jigéen.
Ah, en tout cas li koy wax ni yéeme na de, yéeme na de.
Mais looloo am, looloo am.
Man moom benn affaire xaw naa ko tiit, du mu la nëbb. Man la fekk mu xamante ak Ndiaga Seck. Bon, parce que ay nit lañ. Man nag dama ànd ak Ousmane Sonko, yow xam nga lu ma lay wax bu baax. Mais man sama àdduna dama ni Ousmane bu amee fu mu nar a daanu, man dossier bii nii laa gën a tiit. Parce que même bu sekkut ak dara gan gi sax, te man njort boobu noonu laa am. Mais Ndiaga Seck bu ko neexee, même buñ ko fayee xaalis, mën na dugal Ousmane Sonko force.
Mais yaa ngi fàttaliku, mais yaa ngi fàttaliku tamit Adji Sarr, xam nga génn na fi wax ne Ousmane Sonko bëggoon na ko katt ci bun. Xam nga Adji Sarr waxoon na loolu.
Bada.
Ah, ni mu amee na ni waxee rek dans le cul bokk, ni mu amee rek na ni waxee de, maanaam Adji Sarr waxoon na ko. Adji Sarr ci boppam waxoon na ko.
Non, mais mbiru Adji Sarr moom ñun xam nañ ne amul. Parce que nañ wax
Waaye non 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 non, Adji Sarr moom am na moom, xanaa kay leneen la ñuy waxati moom, gan gi moom katt na moom, ñam na.
Waaw, mais
ñam moom def na ko. Non, ñam moom def na ko moom katt moo ko fi yóbbu woon, ndigg luy metti yóbbu ko fa, dara metti ko, dara yóbbu ko.
Mais
Ndax ba léegi déggoo ko muy jàmmal ndigg lu metti. Saa yi ngi dox, mi ngi entraîné, mi ngi gis nga ko ci jamono yooyu sax mi ngi aj tànk yi di karaté lu ne, ma ngi cay dugg, ma ngay football lu ne.
Waaw, mais Góor la, ñam du crime, du délit, ñam du crime, du
Waaw, du délit, mais nag nangu rek loolu kay problème la. Adji Sarr tamit daa neex, xale bu ndaw bu am 19 ans kay, yow yaa ngi yor say jabar, ñi ngi mel ni ay yeelu bëy. Wax dëgg Yàlla. Abdou, ziar naa la nagam.
Adji Sarr fan la neexee, fan la mënee neex Adji Sarr mu ñaaw moom nga naan neex.
Abdou. Boo génn ci loolu.
Salaamaaleykum Serigne Bada Kéemaan.
Maa ngi lay delloo ziar, Abdou.
Ziar naa leen paradis ambulant Gars yi waa live bi, ziar naa leen yéen ñëpp.
Naka tey?
Maa ngi lay bëggee Abdou.
Ñu lay fay. Ñu lay fay.
Serigne Bada, damaa nekk ci suuf di la déglu, sama xol bi dafa sedd.
Ndeysaan. Ndeysaan Abdou waay.
Yow da nga tudde sa bopp mara du peuple.
Dëgg la.
Mais da nga war a tudde sa bopp l'informateur fiable du peuple.
Ndeysaan.
Da nga ko ci war a boole waale.
Ndeysaan, dëgg la.
Nee naa kuy wër information rek te muy leer, demal ci Serigne Bada.
Waaw, dëgg la de, dëgg la de.
Bi la bi nga bi nga décortiquer, bi la Paradis posé question, nga décortiquer ko, di ko tuddal fi sa information jóge.
Noonu la ni mu amee laa koy joxe.
Bi ngay woote, bi Njaga di woote, muy wax, ñu koy déglu, ba nga tuddal ko juge Saliou Dicko, tuddal ko juge ba ne ko dee la sant, ne ko juge bii la ñu jël lii teg ci loxoom. Nga ni biñ bëggee jàpp boobu, kii moo nekk premier ministre, Bamba Cissé nekk fi.
Sade.
Dara doxul, dossier ba ñu jël ko teg ko ci loxoy dig jël yóbbu ci laa ni cey sama waa ji, barke alxuraanu karim, casquette bi mën na dëng waaye ay waxam dëngut. Xolal non, xolal.
Dëgg la.
Ku jàng tuut rek xam ne wax ji ngay wax en fait du loo créé.
Dëgg la.
Même bu nu jàppee bu nu jàppul, maanaam étape filiation boo ko defee ba pare ba teg ko, li nga teg xel bu fekkewul sax da koy nangu. Moo tax paradis ci boppam dafa ni tekk di la déglu.
Dëgg la.
Parce que xel mi moo nangu li nga wax. Maanaam munu ko leeral ni jàpp dina am wala leneen dina am.
Ndeysaan.
Waaye li nga teg, ku fekkewul munul dindi. Te bari na li ci garaaw mooy nekk yaa ngi bitim réew, nekkoo ci Sénégal, bitim réew nga nekk. Mais Bada kat ba say source doo ko joxe, mais Bada ki lay informé, ñi lay informé sadik nañ.
Abdou ray waay.
Non, ñi lay informé sadik nañ.
Waaw, noonu la demee de.
Serigne Bada, nga ni Téléphone yi ñoo wax, ordinateur yi wax.
samay waay noonu.
Nga ne li gën a garaaw mooy cloud bi leen jëli.
Dëgg la de.
Te effectivement Bi affaire bi ne cric, Ndiaga Seck dañu ne dafa dem France.
ak transfert d'argent yi.
Ñu ne lu tax ñun ñii ñu taxaw, ñu ne lan moo tax dossier bi kii ñu téye ñëpp, bàyyi Ndiaga Seck mu génn réew mi. Day defari ji ay téléphone am xanaa. Boobu nit ñaa ngi wax Ndiaga Seck, Ndiaga Seck. Mu ñëwaat, ñu jàpp. Bi nu jàppee Bada, nga wax lu garaaw, nga ni cloud yi ñoo wax. Boo demee bàyyi fa dindi changé tamit, booy gars yi buñ ko bëggee jëli dañ koy jëliwaat. Waaye Bada, wax nga loo xam ne garaaw na. Bada, dama dégg nga tudd ci Ousmane Sonko, tudd ci Ahmad Aïdara.
Dëgg la.
Te ku xam Ahmad Aïdara ak Kewelo xam ne ñoo yenu woon dossier wu góor jigéen yi.
Ah, baax na.
Kewelo ñu jàpp ñaar ci waa këram, mu ni tekk noppi, kenn déggatu ko.
Kenn déggatu ko ba léegi.
Kenn déggatu ko. Est-ce que les téléphones ont parlé de ces gens-là?
Kenn déggatu ko. Moo ma jaaxal de.
Léegi nag ñu jàpp Ousmane Sonko, waa Pastef ni bokkut ak Ndiaga Seck dara. Jamono yooyu yow mii yaa ngi leen di wax lu leen di neexal, ñu lay tàppateel.
Dëgg la.
Di la may ay kër. Serigne Bada na leen bu subaa bu ma gisee lu ma war a wax lu leen neexut it dama koy wax, ndax man ci dëgg laay dox.
Nii laa ko waxee woon. Nii laa ko waxee
Nii nga leen ko waxee fii. Am sax ba ci ñenn ñi républicain, ñenn ñi génn di la saaga. Ma ne leen Serigne Bada daal information lay wax.
Kese.
Waaw, li muy wax ak waa Pastef lu leer la, saagawul Macky Sall, saagawul keneen.
Déedéet.
Waaye bis bu gisee dara da koy wax. Léegi nag tey Nga wax ni information.
la.
Ñu taf la ci, saaga la ci ndey, di la 72 heures. Waa Bada, kon démb information ya ngi leen joxoon ñu gëm ko, pourtant benn nit bi moo ko joxe muy yow.
Waaw, dëgg la de.
Bada, loo xam ci réew mi waxal. Yaa ko téye ci sa loxo, ku la ko waxul.
Dëgg la, dëgg la.
Ñun de téye nañ politique.
Dëgg la.
Ñii téye nañ ay taat. Ñii téye nañ ay kaa. Ñii téye nañ leneen. Mais yow Bada, li ma jaaxal, da ngaa boole lépp téye ko, da ngaa boole baatin gi téye ko ci sa loxo, boole kaa yi téye ci sa loxo.
Ay Abdou waay.
Bada téye artistes yi ci sa loxo. Bada dossier góor jigéen ñi ñëw, ñu yaakaar ni Bada da ciy rasu, da ciy bàyyi, Bada ñëw boole lépp téye ci loxo.
Yaa ko téye waay, dégg loolu.
Macha Allah, Bada suma xaali xiira, Yàlla bu la cat dugg. Bada yaa sadik. Non mais paradis, paradis, Serigne Bada mii.
Abdou war a
Serigne Bada dañ ko war a teg ci buntu tribunal ba jox ko bureau. Kii substitut procureur yëpp laa la wax, kii substitut la war a doon, kii li mu xam ci réew mi dafa rëy.
Mais ñoom Mais man ñoom li ma jaaxal, bi ñu dalee saaga ba léegi, ñoom yéen ñi ngeen di saaga, ñoom bàyyiwuñu. Yéen du ngeen jaaxle, du ngeen xalaat? Man looloo ma jaaxal quoi, vraiment.
Xam nga Bada, yow xam nga.
Ah.
Bada, yow xam nga. Xam nga ni waa Pastef, bu Yàlla de, bu dee dëgg la Yàlla bëgg. Waa Pastef bu dee mbooloo ñoo ko mës a ëpp ci réew mi, bari nañu. Te xam nga ñu nekkoon ñoo xam ne 54 % des votants la doon toog di saaga, di menacer, di jamaate, di taal, di rey, di toj. Te terewul nit ñi di leen wax dëgg. Ñooñu tey bu ñu demee ba nga xam ne kanu yaakaaroon nekk na fi premier ministre, tànn président de la République, ñu xëy ni kama tànn dama cee juum ndax daf maa wor. Ku tànn koo xam ne ku mënul tànn ku la dul wor, kon boo nee réew mi dama leen di tànnal, ñax nga sa bopp.
Waaw, dëgg dëgg dëgg.
Koo xam ne mbooloowu Pastef 18 millions de personnes sénégalais, 18 millions d'habitants. Mbooloowu Pastef nekk plus de 6000 cadres. Nga xool ci ñooñu ñëpp, ñëpp jox la bopp, di la jox seen xaalis, jox la seen daraja, jox la seen alal, jox la seen doole, seeni doom, jox la lépp. Nga xool ci kenn nit nga kooku nga tànn matu dawalagul 3 at, nga ni daf laa wor, nga ni kii du ku baax ki, nga ni kii mënul, kii cuune la. Kon kooku boo nee yow yaa ay war a yor réew mi, da ngay nax sa bopp.
Ah, dëgg dëgg, vraiment.
Réew ku ko mën a yor war ko mën a tànnal njiit. Ku mënul tànnal am réew njiit, mënoo yor réew ma. Ku def sa projet ànd koog nit, ngeen ni projet boobu ngeen di doxal, ngeen tudde ko solution proposée par Ousmane Sonko, mu nekk 358 pages, deux dont 258 yoo xam ne ci réew mi lay wax. Nga ni lii mooy solution bi, ngeen ñëw génne référentiel 2050, fay ci plus de 6 milliards, taxaw togg ko, wane ko ca jam ñaajo. Ñu teg référentiel 2050 boobu, ngeen àndandoo di ko doxal, nga former sa gouvernement, toog ci 2 ans daan ne président bi mënul, te pourtant yaay chef du gouvernement. Lu war a dox ci réew mi yaa koy doxal, yaa tànn say ministre, yow la jox levier yépp, ne la tukkil, nga ni du ma dem fee ndax damaa xeex ak tubaab bi, du ma dem fee ndax américains yi bëgguñu ma, du ma dem fee ndax du ma wax ak Russie. Kon kooku bu ñu la joxee suñum réew suba kan la? Kooku bu ñu la jiiñee góor jigéen du ñu bett.
Déedéet, déedéet. Ba pare indi fi Mélenchon, ba pare indi fi Mélenchon.
Du ñu bett. Voilà, ne l'affaire góor jigéen, même si c'est pas accepté au Sénégal, c'est toléré.
Dafa yéem ñëpp.
Ñëw fekk fi article 319, daan ne article bi fi nekk dañuy criminaliser, Macky Sall day dooleel góor jigéen. Ñu xëy jàpp Pape Cheikh Diallo, ñooñu nga dem Assemblée nationale ne article bi fi nekk baax na, dama ko réformé waat. Man maa wax El Malick Ndiaye ne ko juge bi ku mu jàpp au moins dana prononcé 5 ans, bu dee dëgg la ñu gis ko muy tëddanteeg nit, waaye kenn du criminaliser. Kon boobu sa bopp ngay préparé.
Dëgg la. Ba pare ba pare ne ba pare ne ba pare ne képp ku booleeti, ba pare ne képp ku booleeti Borom ñaari tur yi nañ ko jàpp, tëj ko 2 ans wala 3 ans.
Moo taxoon ma ne leen Pape Cheikh Diallo victime la. Moo taxoon, wallahi, moo taxoon ma ni Pape Cheikh Diallo victime la. Gis nga Serigne Bada, njiit yu mel nii ak premier ministre yu mel nii, teggi leen, teggi leen, ñu daw dugal seen bopp Assemblée nationale rek a gën ci ñoom, ndax làqukaay la. Serigne Bada, gis nga réew mi buñ koy dénk, yow lañ ko war a dénk.
Ndeysaan, loolu am lu.
Sénégal dañoo tàmm di jël ka jàng, ka toog ci école ba naan kii moo nu mat njiit. Yaa ngi dégg? Ousmane Sonko bu gënoon a jàng Serigne Modou Kara sax ëpp ko xam-xam ci yorum réew. Bu gënee jàng Serigne Bada ëpp ko xam-xam ci yorum réew. Ousmane Sonko bu gënee jàng keneen ëpp la xam-xam ba Serigne Bada, yow yaa ngi toog fii Maroc, toog sa siège bi nga xam ne moo gën a nuroog siège Assemblée nationale, sa siège bi moo gën a nuroog siège juge, di wax li xew ci biir kaso yi, di ko génne te kenn du ci teggi dara. Fii laa taal sama laay, ma ne leen Bada, lu ko nit mën a waxal, lu ko nit mën a waxal, mën nga ko wax, waaye Bada amul information. Ma ne leen ay waxi kese la. Bada fi njëkk a toog ni dinañ jàng jàpp léegi jàngkatu xasida bu mag.
Dëgg la, dëgg la.
Ma xëy fii jàngkatu xasida yu bëri yéeg ci sa kii, nga ne leen du ma wax tur bi, waaye xam naa ne daal aala commencé.
Dëgg la.
Ñu yéeg fii, ñii di tudd ay tur, ñii di tudd, je me rappelle nga ne dañ maa tere may tudd tur. Ñu naan du dëgg, du dëgg, du dëgg, du dëgg. Ba ne leen duñ génn semaine bi te jàpp ñu jékki-jékki jàpp as xasida. Kenn ñëwaatul ci yow ne la waxoon nga dëgg.
Déedéet.
Te maa ngi doon seetaan live bi ci suuf.
Dëgg la.
Ne tekk noppi di déglu.
Dëgg la.
Ci laa jël sama bic bind. Daan ne naa toog di xaar. Sama waa ji waxati na, Serigne Bada Kéemaan, l'homme le plus informé du Sénégal, l'informateur le plus fiable de TikTok, l'informateur le plus fiable du Sénégal en ce moment. Serigne Bada, ku la xeex ak yow ci information day nax boppam. Yaa tee réew mi ci information. Ñun ñu ngi ci suuf, loo junj ñu bind teg.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Ay ca pare di ñëwal kon, wala Serigne Bada ñëw, ma tëj sama micro tuuti. Dama kontaan, dama toog ci suuf kontaan, mënuma ko muñ, ma yéeg.
Non, ñoo la gën a kontaan, Abdou.
Mais léegi yow Abdou, léegi yow yaa ngi si ginnaaw sëñ Bada. Pourtant def na ay année, man yàgg naa la seetaan nga doon xeex ak gars yi, nga dem ba baisser les bras. Dégg naa sax si say wax nga ni dootoo fi nekk di xeex ak waa Pastef booy yi. Léegi tey sëñ Bada wax na lii, nga ñëw rangé wu ci ginnaawam. Bada, dama la dégg nga ni ñaaree am, soit que Ousmane buñ ko nee taral, dañuy négocier seen biir, mu jàppale Diomaye 2029, wala soit ci kaso bi. Loolu moom yow xam nga ni loolu c'est impossible. Xam nga ni Pastef àdduna neex fi ñu toll nii fii ak 2029, Ousmane Sonko amul nu mu fi mënee neex la.
Non, Paradis, baal ma de, motion Paradis, dama maa ngi la doon tontu, mais damaa tëjoon sama micro. Ma ni est-ce que juumoo da nga ni yàgg nga, yàgg naa la dégg nga ni dootoo xeex ak boy yi.
Waa, xam nga man yàgg naa la seetaan, am na benn bés bind naa si WhatsApp su ma juumul.
Waaw, si, ma ni dootuma xeex ak boy yi nga ni.
Waaw, boobu yaa ngi doon retracé Ousmane Sonko fu mu jaar ak Macky Sall.
Waaw, vidéo bi nekk ci Papa Ndongo Ndiaye.
Waaw, mu nekk benn affaire bu nice nag nga ci.
Non, vidéo boobu li ma si wax moo si am, mooy li ma waxaat nii pour ma leeral ko. Dama ni Pastef ak Ousmane Sonko, lu leen waay mën a waxal, xam ne ay dañoo bari mbooloo, te pour man ñoo ëpp mbooloo. Pastef ak Ousmane Sonko, lu leen waay mën a waxal, xam ne ay xeexkat lañ, te patriotes yi dañoo bëgg Ousmane Sonko. Boobu maa ngi retracé Ousmane Sonko, système bi mu doon defal ak général Moussa Fall. Maanaam bu bëggee dem Tëngéej, ma ni Ousmane Sonko day annoncé ni day def Tëngéej Thiès, Tëngéej ba Thiès. Su ko defee, balaa ñu koy koj Thiès, dëbb na Tëngéej ba mu mokk, ñu koj ko ci àll bi, mu naan leen damay dem force, fekk xelam nekku doon foofu. Loolu laa doon wax. Ma ni Pastef nag xeex ak ñoom. Voilà, man lii laa la wax, may retracé Ousmane Sonko. Ma naan leen bu daan génn, xale yi di génn, dañuy yaakaar ni Dakar lañ génn. Booy yi dañ naan Ousmane Sonko laal nañ ko, waa Mbour taal, waa Thiès taal. Su ko defee Dakar luy seen problème mooy fu ñuy jëlee renfort. Loolu laa doon wax. Léegi nag politique bi mu jàllee, Paradis ambulant, ma ni man xeexaluma waa APR, man xeexaluma nit, man Sénégal laay xeexal. Ma ni bu ma jàkkaarloog Pastef, c'est parce que dañoo nekk di saaga nit ñi, di ñu xoqatal, di taal. Mais côté politique, man politique ma. Loolu laa wax. Ma ni côté politique tey, su ma demoon tey ba nit ne ma yow yaa ma doy, waxal ak man ci politique, waxal ma ci politique, partem doy ma, man awma parti, fu ma neex ma dem. Loolu laa wax. Ma ni tey jii nii Pastef bu nu changé woon radical bi ñu def tey jii, ma xool xam ni ñii seen lii doy na ma ci réew mi, ñu tegal ma loo xam ne lii kat fas nañ ko yéene ci doy na ma ci réew mi, man su boobaa su ma neexee ma ànd ak ñoom, parce que man awma parti. Loolu laa wax Paradis. Je suis nag makiste.
D'accord.
Loolu laa.
Loolu de leer na naññ.
Léegi Bada, yow tey Yow ci li nga wax nii, man dama si am njort bu rafet.
toll de waaw.
Parce que Ousmane Sonko jullit la. Tu vois un peu.
Mais li nga doon, li nga mag njëkk a posé, mën naa la cee tontu.
Léegi yow tey
Li nga ne maanaam yow, c'est impossible que Ousmane Sonko ànd ak ki nga xamante ne mooy Diomaye. Ousmane Sonko, yow yaay wax mais Ousmane Sonko Waa, xaar xaar, may ma ñëw rek.
Loolu Pastef duñ ko nangu.
Ousmane Sonko personnellement moom dofut, xam na lim def moom, xam na ki mu doon. Ousmane Sonko rawukaay fi mu toll lay wut, bëggut daram yàqu. Diomaye, il est bien renseigné. Xam na lépp, li ko nëbboon lépp feeñ na ci kanamam tey, parce que c'est le chef. Loolu mu xam nga, gars yi dañ koy boobu ñëw ci ruq, bul dof, da ngay coopérer wala nga dem.
Léegi nag man coopération boobu laay wax ak yow.
Ousmane ñeme Waaw, non, dama lay wax, Ousmane ñemewul kaso. Ousmane xam na lim def, doful gën a jàpp ko. Ousmane xam na li nekk ci ginnaawam, xam na ne luubal na xaalis, transaction yi gars yi mi ngi fi, jàpp nañ ko, somme yi nga xamante ne moo fi doon jóge doon dem seen banque yi. Am na ci yoo xamante ne Madiambal Diagne wax na leen ko fi, ne leen somme yi nangam ak nangam, moom ak avocat ba maître Clédor yi kenn xamul. Donc yëpp gars yi teg nañ ci seen bët. Ousmane doful gën a jàppul gars yi, preuve à l'appui noonu am. Diomaye day tas Assemblée nationale gii, da koy tas fi mu toll ni. Ñoom bu fekkoon ne bugguñu woon assemblée tas, ñoo ëpp, ñoo fay minorité, maam ñoo fa ëpp ñoom. Tey mënoon nañoo dugal ñoom assemblée, may na leen loi boo xam te ne tey ñoom député yi mënoon nañoo dugal loi boo xam te ne Diomaye du mën a tas assemblée. Mais fi mu toll nii defuñu ko parce que avertir nañ leen, wax nañoo ak ñoom ba pare. Mais bu toon loolu, ku xam Ousmane te xam ne Ousmane xeexkat la, ay ñoom Cheikh Bara Ndiaye ñi rëy laam yi bëgg a dee, heure bii tey fekk na kon ñu dugal loi boobu, parce que yoon may na leen ko, ndax Diomaye décembre la mën a tas assemblée. Ñoom ci ak diggante ak décembre mën nañoo dugal loi boo xam te ne kenn du mën a tas assemblée, mais amul.
Mais léegi Bada, yow xoolal, déglul bu baax lu ma lay wax. Dama la Ousmane Sonko, lu ko patriote yi bëgg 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 ak li xew moom ak Diomaye Faye, Ousmane Sonko amul maqaamu suba taxaw ne patriote yi dama bëgg ngeen ànd ak Diomaye Faye ngeen coopérer.
Waaw.
Loolu mënta ne.
Nekkatul Ousmane ak patriote yi. Ousmane ak Nekkatul Ousmane ak patriote yi.
Loolu bu ko defee patriote yi ba ko.
Ousmane Sonko la ak sénégalais yi. Dafa wor sénégalais yi.
Waaw.
80 personnes dee ngir jëmam, ñu toj osan yi, yàq bitigu jàmbur, ay xale tukki ci lu ne am ci, ñu yàq ci ay jàkka, lu ne. Ñëpp yaakaaroon projet bi, maire yeeg paa yi. Tey ñu ñëw xam ne Ousmane ndeke ay lobby ñoo nekk ci ginnaawam ngemb ko. Tey ñu xam ne tey kii ndeke kon ñuy waxal ndeke boroom ñaari turi la bu déguisé wu, maanaam bukki bu sol deru bëy ñëw toog sa biir. Kooku loo bëgg-bëgg nit ki, boo ko xamee ci moom doo ko bëgg, parce que ñun kooku baaxul ci société bi. L'islam bëggu ko, christianisme bëggu ko, benn diine bëggu ko.
Waaw, mais Bada, attends, xaare. Mais Bada, nit mën nga am sa xarit benn bakkan di ànd ak moom suba ak moom guddeeg bëccëg te doo xam ni góor jigéen la.
Non, bu man kay waxuma sax foofu. Xam na góor jigéen du Dama ne xam na ndax góor jigéen la wala du góor jigéen, loolu d'accord naa ci ak yow, loolu dafa sori.
Xaare, man mën naa la jox ay exemple.
Dama ne
Waaw.
Ousmane turam ma nga ca dossier ba, téléphone yi ñoo wax, ay kalaaw bi, ordinateur yi ñoo wax, message yeeg sticker yeeg, maanaam ak transaction xaalis yi. Fouta Tampi moo fi taxawoon ne Ousmane Sonko dafa katt Njaga Sekk ba tuun gi teppee ko, ñu di ko saaga di ko taf ba jaxate wax ko répété ko, ñu tëj ko kaso 3 mois, ci la génne ñëw France. Effectivement loolu dëgg la.
Waaw, mais Fouta Tampi boobu moo génn di jéggalu Ousmane Sonko.
Parce que boobu Ousmane Sonko moo yor doole ji te mën na koo tëj, te boo yaa ngi koy foto di ko classe, maanaam nga weddi kay, naxante kay ba génn ci kay, loolu diine nangu na ko, maslaa yàqul diine.
Déedéet. Déedéet. Parce que ak lu mënti xew depuis nguuru Macky Sall ba léegi kenn mënulul génnee Ousmane Sonko dara fetalu ay.
Waa génn Waa génn na nga fi mu toll nii nag, toogal di nga ci xaar, di nga ci jot. Maanaam di koy mos leen wax lu deñ.
Parce que 1400 et quelques personnes ñoo fi nekk di la seetaan, Bada.
Déggoo li ma la wax, Mara du peuple du waxantu.
Léegi yow li ngay wax nii bu amul, yow lan ngay expliquer waat Sénégalais
Non, loolu kenn waxatu ko, li may wax nii kenn waxatu ko, loolu day loolu kay jeex na. Li may wax nii kay leneen la ñuy wax, mais pas lii. Paradis.
Léegi sëñ Bada.
Waaw.
Léegi kay jàngat bi mooy.
Yow li nga wax rek dafa am loo xam ne da koy leeral, ndax yow sax yow da nga wax li nga informé wu rek. Yow visé woo direct. Mais da ngaa tudd Fouta Ndiaye Tampi mi nga xam ne 2021 kenn xamul Ndiaga Seck Sénégal. Kenn xamul ne xaritu Ousmane Sonko la. Kenn xamul ndax Ndiaga Seck day politique wala Ousmane Sonko dina doori premier ministre. Fouta Tampi toog ci télé, wax lii, waat ci, yëkkati loxoom ba pare joxe tool ya ca Sébi Xutaan la xewe, ba mu ne Sébi Xutaan ci télé bi. Kooku ne ko ay, mu ne ko maa ko wax, laaj leen diw ak diw. Ba pare wax hôpital ba nga xam ne fa leen yóbbu Ndiaga Seck ba ginnaaw gi yàqoo. Mu demaat ci beneen télé ak beneen rajo. Ñu laajaat ko, mu dëggalaat ko foofu, te boobu dossier wu góor jigéen xewagul. Boobu dossier wu Ndiaga Seck xewagul. iPhone amagul, ay cloud yi yu efficace yi am tey. Ñu xëy di jàpp ay ñeneen ak ñeneen en 2026. Léegi 2021 ba 2026, def nañ benn mandat muy 5 at. 5 at yi, ñaari président séddoo ko ak ñaari gouvernement, muy gouvernement wu APR, gouvernement wu Pastef, le président Macky Sall et le président Diomaye Faye, son excellence. Ousmane Sonko di premier ministre. Ñu toog ba 2026, turu Ndiaga Seck génnaat, taxul ñu jàpp ko. Taxul ñu jàpp ko. Ñuy dem di dem di dem di dem ba nga xam ne fa ñagu Sénégal bi di jeexe, mooy tey Sénégal bu doon ab ñag la, da nga naan côté Louga la yam ak côté Dagana ak yooyu. Ñu dem ba Ndiaga Seck génn ñag bi, duggaat ci réew mi, duggaat ci biir ñag bi, demaat ba ca ba fa ñag ba de waaj a jeexee, ñu jàppe ko foofu. Waa Pastef taxaw ne Ndiaga Seck xamul Ousmane Sonko. Ousmane Sonko xamul Ndiaga Seck. Ñu xëy ni un lien de 38 ans am na. Te Ndiaga Seck moomu di magu Abdou Guité Seck bi doon laaj ndax Sonko mii xut bu samaan lam wàlliwu la. Ñoom ñaar ñu bokk di ay mag ak rakk. Nañu waxante dëgg te Yàlla tax.
Moom mooy magu Abdou Guité Seck.
Ah waaw. Te Ndiaga Seck, Ousmane Sonko, ñu ne bi muy jàngee Ndar, seen kër la nekkoon. Abdou Guité Seck, ku ne xam ne Ndar la nekk. Te étudiants yi, la plupart, bu ñu la héberger ci kër, yow ak ka la héberger ngay di sa xarit, yéen ñaarey bokk néeg, limite sax yéenay bokk lal. Ñun lu ci suñu yoon, duñ bàyyi juge mu lijjanti. Ah, 38 ans d'amitié, 38 ans boo ko dindee ci atu Ousmane Sonko boobu, ma nga lycée, ma nga Ndar, ma nga université, ma nga Ndar, dindi ci 38 ans.
Daa teel a bëgg xaalis de.
Loolooy problème bi.
Daa teel a bëgg xaalis.
Ku xam Ndiaga Seck xam Abdou Guité Seck, ku am Abdou Guité Seck xam ni moo wayoon Ndar, ceebu Ndar, ma ca Ndar, gen Ndar. Ousmane Sonko jàngee Ndar, ñëw def fa diriger étudiant yi grève. Bu paree, kër ñoom Abdou Guité Seck fa lay añi jee, fa lay ndékki jee, fa lay reeri jee, fa lay sangoo, fa lay fanaan. Mais ci ban néeg la doon fanaan? Ban néeg la doon fanaan? Lii kay enquête bi bu naree jaxasoo, ñun nan ñu ko dénk, man ak yow.
Ah.
Waaw, mais Abdou.
Nan ñu dénk enquête bi rek. Léegi source yi leer, waaw.
Xam nga benn affaire dafa am, man mën naa la jox benn exemple. Man am na koo xam ne man daf ma yoroon école football, doon ma entraîner. Génn na àdduna sax, góor jigéen la woon te xaw ma ko, te pourtant dama doon toog di waxtaan ak moom, mu may entraîner football ak lépp. Amoon naa copain yoo xam ne ñoo doon toogandoo suba ak ngoon, guddeeg bëccëg. Man mosuma
Mais yàggoo leen, mais yàggoo leen, defoo leen 10 ans, yàggoo leen, mais yàggoo leen, defoo leen 10 ans.
Si. yàgg Football, yàgg toog di naanandoo ataaya.
Foowandoo leen quoi. Waaw, mais foo, mais yàggandoo leen. Xam nga temps booy moom, ay ñii da ngay jotaay ak ñoom 4 ans, ñii nga jotaay ak ñoom benn 5 ans. Après da boo nekkee ma da ngay jàppale lu yàgg la, fekk na yàggul, yàggoo leen, maanaam mënut a yàgg quoi. Temps booy boo ci calculer li nga football ak li nga jaar passé école, la nga passé ca jardin ba, la nga passé ca kër ga ak raam yooyu, mënut a xam nga. Loolu mënoo cee xam ne loolu du dara. Góor borom ñaari tur yaa fi ne xës yaay. Ñun ba léegi nii am na ñoo xam ne dañuy toogandoo ak ñoom te mënoo leen xam.
Ah, maa ngi doon déglu li mu doon wax. Dafa bëggoon a wax ni maanaam am na, dafa bëggoon wax am na ñu mu bokkaloon football xale.
Loolu moom ay kii la, ay jaar.
Kii nee na Serigne Bara dawa ngi commencé. Kii nee na Ndiaga Seck ak Abdou Guité Seck bokkuñu dara. Waa léegi buñ bokkul dara, lu tax ñu bokkoon kër? Lu tax Ousmane Sonko nekkoon looloo gën a garaawati? Boo nee Ndiaga Seck ak Abdou Guité Seck bokkuñu dara te ñu bokkoon benn kër temps wu booy Ousmane Sonko, Abdou Guité Seck ne Ousmane Sonko fi ma ko xamee du politique ñu boole, bi ma nekkee xale laa ko xam, muy ñëw suñu kër doon ànd ak suma mag mu dëkkoon suñu kër. Abdou Guité wax, Abdou Guité moom moo dem ba màgg di laaj ndax xut bu samaan la am wàlliwu la. Ñun moom lañ ko waroon a laaj. Ndiaga Seck lañ waroon a laaj ndax Sonko xut bu samaan la wala wàlliwu la. Kon Abdou Guité du ñun la ko war a laaj. Mais boobu dossier bi amagul.
Léegi yéenay wax. Léegi ma ñëwaat ci Njaga Sekk, moom moo ni jabaru Ousmane Sonko bii di aawo muy Xadi Kebe. Biñ koy takk, néeg bañ ko dugal, maa ko luyee ji, maa fay avance ba, maa ko muur, maa ko dugal ca néeg ba. Ousmane Sonko moo ne woon bi ma nekkee xale si ndax duggoon na ci sama néeg, sama benn xarit laa woowi, da ngeen koo fàtte, dem leen. Xarit boobu kan la woon? Njaga Sekk la. Njaga Sekk génn si ndax ba. Dem leen déglu ci discours yi. Xaritoo bu yàgg la, ñun waxuñu fii dara, am na dara nangam ngam de. Man dama ne xaritoo gi bu leen ko dindi. Nee na moo muur Xadi Kebe. Xadi Kebe ku ko xam-xam ni baayam ab sëriñ la, moo sant Kebe, dëkk ca Caaro yi, man fa laa dëkk, immeuble koñ ba koñ la fa am, am ay daara ci biir kër gi, koo koy bàyyi Xadi Kebe, ñoo bokk benn koñ man ak moom. Waa léegi baayam muuru ko, nijaayam yi nga xam ne ñooy jàngale alxuraan ci biir dëkk bi muuruñu ko, waaye Njaga Sekk ko muur. Caaro yi ñëpp a xam Xadi Kebe, immeuble Kebe ñëpp a ko xam, mu ngi nekk diggante Ramdaan ak marché Caaro yi, immeuble boobu ñëpp a ko xam. Su boroom faatoo ak immeuble ba faatuwut. Fii la Xadi Kebe dëkk, fa la juddoo, fa la yaroo, fa la màggee, daara ji nekk ci biir kër gi, ñu bokk benn koñ man ak moom. Immeuble bi nekk fii, man ma dëkk Ramdaan Biafra Cité La Rochette. Xam fa yëpp, dugg ci immeuble, dugg ci kër gi ba tàyyi nag. Ñu ne ma xaritoo amu fi. Njaga Sekk tudd Xadi Kebe ne moo ko muuri. Koñ ba yëpp am ay imam. Waa imam Mbóoj nekk fa. Ñëpp nekk fa. Ba ca ngaar yi may jaay ciment sax mënoon na nekk imam ba. Ñooñu ñëpp kenn muuru ko ci. Mënoon nañ nekk nijaay yi, kenn muuru ko ci, Njaga Sekk ko muur. Ngeen ni duñu wax.
Am na, man weddiwuma ko.
Ah, xaritoo kay am na. Léegi nag la ca des kay moom mooy xanaa dañuy xool. Man nag moom wax dëgg Yàlla, ñam nag ñamul du ma ci wax. La ma waxoon ca Aji Saar, ñam aayul waaye violé na gëw ma ko. La ma waxoon ca Aji Saar laay wax, wax dëgg Yàlla. Yàlla tamit dëgg la bëgg. Waaye di fi xaritoo naan Njaga Sekk xamul Ousmane Sonko, xaritoo ñoo séq ñu xaritoo. Yooyu du ma ko wax, du ma ko jiiñ nag góor jigéen. Wax dëgg Yàlla. Tey buñ ma newoon Sonko góor jigéen la, wax dëgg Yàlla du ma ko gëm. Man du ma ko gëm. Ndax lislaam gi ni mu koy téyeeg, ni muy doxeeg, ni muy waxeeg, ni muy doxaleeg, wax dëgg Yàlla du ma ko gëm man. Yàlla nag dëgg la bëgg.
Mais
yaa ngi dégg paradis. Non, man moom du ma ko gëm, wax dëgg Yàlla. Bu dee Yàlla dëgg la bëgg. Tey buñ ma newoon Ousmane Sonko góor jigéen la, waxuma ne dama koy weddi de. Waxuma ne dama koy weddi, ndax doomu aadama kenn du ko weddi, waaye nag démb ak tey bokkul de. Ngone ak démb, démb dafa garaaw. Démb lu garaaw la. Xale yi ci daara yi ñu ngi defante nangam, ñeneen ñi ñu ngi defante nangam. Moo tax it du ma weddi, wax dëgg Yàlla du ma weddi. Ba Aji Saar taxawee wax, dama ni ah, ñaar ñii dañ ma nuru ñu nobante, cuujanteeg cappante am na fi, droit am na ci. Waaye waa ji dafa taxaw ni dew ma fa, ma ni kii kon du wax ko dëgg. Tey buñ ma nee dañ ko siif, violé ko, teg ko fii, xëcc ko nangam, dama naan ah dee du siif siif, dama naan du dëgg. Voilà, paradis dema balaa may wax ay bal, procureur rek may déglu.
Waaw, xam nga tey yaa ngi wax ci affaire yi Adji Sarr ak Ousmane Sonko, mais dañuy waxante dëgg. Yow ci biir waxu Adji Sarr da ngay dégg ne sax mu xam ne lii dil bu ñu teg la pour mën a am fu ñu kepp Ousmane Sonko. Yow nga jàpp ne nguuru Sénégal ak ni mu toll, renseignements généraux yi ñu yor, yor armée, yor lépp, yow tu penses que complot boobu noonu bu ñu ko tegee ba Adji Sarr moom wax ko ci làmmiñam, yow tu penses que Ousmane Sonko bu sekkoon ak moom foofu dara du ñu téye preuve yi? Mais boobu ba léegi dara amul, ay wax rek am.
Léegi paradis, da nga am benn question boo wax, mais dafa am loo ci dugal loo xam ne foog ma leeral ko. Da nga ne yow gis nga ni deal bu nu teg. Déedéet, man gisuma deal.
Non, mais Adjee ko wax.
Waaw, bu dee Aji moo wax deal la, moom mën na ko wax, mais man je suis côtoyé Adji Sarr, même si c'est par téléphone. Maanaam bi mbiri di xew, man bokk naa si ñi nga xam ne man ba ma gëjee wax ak Adji Sarr téléphone ak léegi, bi ma bàyyee di wax ak Adji Sarr téléphone ci 2 ans yii la. 2 ans yii bi mu ñëwee Europe ak léegi, ñaar ñetti yoon lan ci wax téléphone, ñaar ñetti yoon. Yaa ngi dégg? Doon bokk naa si ñi nga xam ne Yàlla mayoon na leen au moins de temps en temps ñuy wax ak Adji Sarr téléphone. Musuma wax si affaire Ousmane Sonko, man ak moom musuñu si wax. Te bu doon deal bu gouvernement teg wala keneen teg ko, man dinaa ko xam, wax dëgg Yàlla. Bu dee deal nag boo xam ni des amis de Ousmane Sonko wala des amis de Adji Sarr ñoo ko teg, loolu ah sama xel mën na ko nangu. Mais gouvernement wu Sénégal bi jóge ca Macky Sall ñëm ci suuf, ñu teg dossier Ousmane Sonko bi, xamuñu woon Adji Sarr, pour dire vrai. Adji Sarr nag mu teg kook ay ñoñam, teg kook ñu mel ni ay xaritam, ba mu yegg nag ba nga xam ne foo xam ne léegi kalaate na, gouvernement bëgg a xam lu xew, loolu mën na nekk gars yi politiser ko. Mais awma fenn foo xam ni man, te bu ma ko amoon dama ko naan tell fii. Du ma fenkat de, waaye du ma dox ci ay xola ma xola, du ma fenkat de, waaye ma wax la benn affaire, paradis, man du ma fenkat, waaye du ma dox ci daray complot.
Gis nga, bu ma amoon benn fenn fu senn fenn, muy ci gouvernement bi ci kaw, muy ci palais bi, muy ci feneen, ni lii di la ngi nii, barki alxuraanu karim, man damay rétrogradé wu. Rétrogradage te man xoolal, man du ma dox ci ay caaxaan yooyu, damay rétrogradé wu. Mais amul fenn foo xam ni man daal, xam nga lan laa gëm man ci li ma am lu leer, xam nga lu ma gëm. Mooy ñaar ñii, kenn mënul wax, mënuma wax lépp nag. Mooy ñaar ñii am na fu nu sori woon. Am na lu kalaate ca la kalaate ca biir foofu la kalaate ca biir. Bu nu amee seen coowu bopp ci biir kër gi nag, ñoom ci biir kër gi, bu nu amee seen coowu bopp la porteloo Adji Sarr plainte ni dañ ko violé, loolu ñoom ñoo ko war a lijjanti, waroon a lijjanti ci biir kër gi. Même bu jaree ñu bañ ci dugal Ousmane Sonko, ñu bañ ko ci dugal. Xaw ma nag ba xam yaa ngi dégg li may wax ou pas.
Waaw, maa ngi dégg li ngay wax.
Yaa ngi comprendre li may wax? Ci biir kër gi, ci biir institut bi, ci biir foofu, bu amee lu fa kalaate seen coow, ñoom bu jaroon ñu téye bañ ci dugal Ousmane Sonko, ñu bañ ko ci dugal. Waaye coow bi daa génn biir kër gi dem.
Abdou.
Waaw.
Bu ma poussé ba ma wax, réew mi dina tàkk de. Waaye xam nga man damay doxee noo xamante ni maanaam samay informateur fi ma yemloo rek fa laay mën a yem.
Billaahi. Sëriñ Bada, fi nga ko téye baax na, ma bàyyi la nga wax.
Xam nga Pastef Amuñu, dañoo amul ngor, amuñu kóllëre, maanaam mënuñu seen nit. Njaga Sekk dafa dem ba këram daanaka tas na, maanaam këram lim gën a mënta supporter.
Waaw.
Maanaam loolu cee bokk, waa ji yor këram di ko gérer, journaliste ba këram ma ngay dox, colonel baak ñooñu ñëpp seen kër ma ngay dox, ba pare ñu koy téye ci yii, moom këram di tas. Gis nga Abdou, doxalal rek parce que gars yi bu ma poussé ma wax.
Ñëwal, ñëwal, ñëwal rek Bada, yow.
Non, fi ngay junj baax na.
Non, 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 xaaral.
moom kay xam naa yow. Non, Bada.
Xam nga
yow foxalal nii rek baax na, ni nga koy cofee nii rek baax na.
Parce que léeg-léeg du ma bëgg a jiitu trop, du ma bëgg a devancer trop, ndax fi ma yem loo rek laay mën a yem, ndax am na loo xam ne boo ko defee da ngay xaw a yàq enquête bi tuuti. Te su ëllëgee informateurs yi mën nañ laa bañ a jox information.
Da nga ciy dugg. C'est ça, mais li nga wax moom, ku dégg mu ngi koy dégg. Maanaam Njaga Sekk dafa yor kër, dafa yor soxna, yor njaboot, yor famille, yor yaay ak tante ak yépp. Même bu dee dundul, bu dee dunduñu, am na yaay. Maanaam famille moom duñ ko mën a supporter. Wax ji rëy ñu teg ko ci kawam, mu am kilifa boo xam ne ñu ngi ko ci tudd wala tudd ñu ko ci, ñëpp di gérer ci seen kër. Ahmed Aïdara xëy bu xëyee taal rajo bi naan bismillah, di wax ñaawteefu jàmbur yi.
Gis nga colonel bi.
Colonel bi.
Man naka jekk avant may xam coow yi, man naka jekk man xam naa ne Ousmane am na ñu koy informer quoi, parce que Ousmane ni mu doon amee information ci palais bi, boo seetloo baax, Ousmane Sonko xam nga toog na fi ne leen ne Macky Sall carrément yow maa la gën a informé wu. Ay fàttaliku loolu.
Waaw.
Ousmane ni mu amee information ci affaire palais bi, maanaam lu daan waaj a xew ak luy ñëw ak yëpp, dañ koy teel a xam, teel ko sax. Am na ci yoo xam ne dañ ko daan jox Mollah Morgun mu wax ko. Maanaam ni mu doon xamee secret d'état Ousmane Sonko, te boobu bi mu nekk ci opposition bi laay wax de, man jaaxaloon na ma. Ça veut dire que gan gi non am na lu mu am ci armée bi quoi, am na ñu ànd ak moom quoi. Xam nga colonel bi.
Colonel bi, waaw. Colonel bi kay fi mu toll nii moom, colonel bi sax moom, est-ce que moom ay kiiwam moom ay jàllul? Moom kay xanaa dafa ñëwaat, waaye moom ñamoon na ba pare.
Mais kooku ban colonel la saay?
Pare di doxalal, doxalal ñu dem.
Non, kooku moom ñamoon na moom, kooku moom ñamoon na. Am na si ñoo xam ne ñoom ba ni ñam yàgg na. Après yaa ngi amoon na ci coow loo xam ne boo duggee internet nii, man sax an ñu ngi ma ci enregistré photo am na ci gannaaw. Am na ci kenn koo xam ne moom Bah Diakhaté moo yëngaloon mbir yi fii ko. Ñooñu moom, voilà, xam nga ñooñu moom seeni mbir dafa am ñu koy régler. Paradis, ñëwal.
Avocat bi ñu fi jàppoon ak doom ji, nga xam ne ñoom ñaar ñëpp ay borom ñaari tur lañ. Yéen Sénégal da ngeen doon jékki-jékki rek Sénégal di përie di arrière dem. C'est pare di ñëwal, doxalal, pare demal.
C'est que xam nga man maanaam Ousmane yàgg nañ ko sosal.
Suñu borom di ko defal sutura. Xam nga tey jii nii ñi ngi waxtaan mille et quelques ñi ngi fi, xam naa ne sax ëpp nañ ko parce que am na ñoo xam du ñu cliquer, ñi ngi seetaan. Mais wax ji mooy Bada, yow li nga expliqué nii ak Abdou, parce que yàgg ngeen am gàcce ci côté Ousmane Sonko. Bu ñu waxantee dëgg, des fois da ngeen di wax lii, ñu dem ba ci biir ñu gis ne du demee noonu, Yàlla di ko dolli sutura. Léegi bii nii ñuy expliqué ci Ndiaga Seck, bu ci Ousmane Sonko muccaatee, lan ngeen di mën a expliqué waat Sénégalais yi?
Yow da ngay jaawale sutura ak ku Yàlla na ma weer. Yàlla bu la namee maanaam weer, en général da lay jay, da lay jay. Ngay dem di dem, mi ngi mel ni maanaam ngay ràbb benn affaire te fekk ne maanaam la ngay ràbb noonu maanaam wutaloo ko ndëgër lay, da ngay ràbb ba àgg rek, boo xëccee rek guñ bi topp la. Maanaam Yàlla noonu lay gémmee léeg-léeg, mooy lii nii. Parce que boo xoolee gan gi, xam nga dañ ne xale bu réew bu yoree dara toppal ci ginnaawam, yàgg yàgg da koy sànni, bu ko sànnee nga for. Looloo ko dal ci diggante mook Jomaay. Jomaay dafa yaru rek def tekk, gënu fi de, mais réew mi nekk nii moo mérité wul yenn yi. Te waa ji àndoon na ak saytaane, ànd ak saytaane goo xamante ne nii manipuler doomu aadama, manipuler goo xamante ne nii dem na ba jéggi dayo, kenn xamutoon lu mu doon. Mais Yàlla ci xaranteemam moo dogalee nii mbir mi. Allahu akbar, allahu akbar.
Macha Allah. Léegi Paradis.
Waaw.
Ginnaaw sëñ Bada wax na pare, dama ni encore une fois man boo comme da nga wax rek, damay ñëw ma leeralaat li nga ni Sëriñ Bada, li ngeen wax ni yow ak Abdou, bu Ousmane Sonko dara kiiwul, bu ci génnee, lan ngeen wax Sénégalais yi? Man encore une fois, je pense que maîtriser nga sama communication.
Si si.
J'ai jamais dit que Ousmane Sonko était ça ou ça. Man bi ma yéegee dama ni Serigne Bada est l'homme le plus informé de TikTok, loolu laa wax. Ma ñëwaat ci ni lien bi ñu doon wax Sonko xam na Ndiaga Seck wala xamu ko, ma ñëwaat dëggal ni ci ay waxiin ma expliqué ni xam na ko, ay xarit lañu. Ma leeralaat ni la tey même buñ demoon justice jàpp Ousmane Sonko, man du tax ma taxaw ni Ousmane Sonko tur boobu ñuy wax la. Yaa ngi comprendre? Xam nga dégg nga ma wax loolu.
Waaw.
Parce que même buñ ko sax jàppoon, présomption d'innocence dafay am, dañ ko koy nangul. Ma wax ni beneen bi mooy ma indiwaat beneen, ma ni duma ko weddil tamit parce que bokk nañ kër, xamante nañ ba Abdou indi fu ko Abdou Guité Seck wayeeg nangam nangam. Duma ko weddil waaye duma ko dëggalal, te ñàkk a gëm bi ci laay gën a taxaw. Nga ne ma lu tax? Ma ne la parce que man ci ni muy doxaleeg, ni muy manipuler alxuraan, ni mu koy jàngeek, ni muy façon doxalinam, munuma ko gëm ci côté boobu. Te loolu l'islam nangul na ma ko. L'islam dafa ma gën a nangul que man ma weddil ko que ma jiiñ ko. Dégg nga? Léegi nag ma ñëw ci côté politique. Foofu ma wax la fa ni gëmuma leen, gëmuma waa Pastef. Mooy li nga ma laaj sànq, ma ne leen buñ demoon nag, man awma parti politique, je suis makiste, mais awma parti politique. Buñ tegoon ci samay loxo lu leer loo xam ne doy na ma, man waxuma ne liñ teg leeru de, lu ma doy, bu ma neexee ma ànd ak ñoom, parce que man awma parti politique, tënkuma sam bopp ci fenn. Amul ku naan ma mën naa la vaar wala nangam, du ma APR, tënkuma sam bopp ci fenn. Léegi nag ma ne la Abdou Guité Seck, ma ne la Ndiaga Seck, bu nit taxawee ne xamul Ousmane Sonko, waxul dëgg. Léegi nag Serigne Bada, man laa yéeg bi ma yéegee, voilà, pour que nit nga, pour que nga bañ a jaawale. Bi ma yéegee, attaqué wu ma Ousmane Sonko ne lii la wala lii la. Attaqué naa ko ci politique, mais attaqué wu ma ko ci lii la wala lii la. Nga wax ma affaire Adji Sarr, ma ne la Adji Sarr wax mën naa ko gëm, waaye bu ma neexee tamit ma bañ a gëm ni ma bañ a gëm ni da ko violé, da ko siif, waaye nangam nangam pour man am na lu nu seq. Voilà, léegi nga waxaat ma ni ma nangam, ma ne lan nga gëm? Nga wax ma complot wu état, ma ne la déet, bul wax ni man xam naa ni état daf ko complot. Bu ma ko xamoon, man damay toog wax ko.
Man jege woon naa état bi, état wu Sénégal ak ba ñi fi nekk nii, jege naa leen trop. Yaa ngi dégg, parce que ni Bara di informé woon nit, noonu ngay jegee état. Am na ñu doon fanaan biir palais ci wetu Macky Sall la. Bu fa nekkee, bu fa yendoo, mu yendoo ak ñoom, bu demee Macky Sall la dem ñibbi, ñu ñibbi wala ñu fanaan foofu, te xam naa leen, jege naa leen.
Mais Abdou, d'accord nga benn affaire ah.
Léegi nag fi ma lay leeral la rek mooy damay waxtaan carrément mu leer. Dama ni mënuñu jàpp ay nit parce que xaritu diw ak diw la. Su boobaa kon Ousmane Sonko duñ ko fa bàyyi. Li ma wax dafa leer. Ambulant bi ma yéegee, li Bada informé laa dëggal, maanaam li Bada informé, Bada waxu ci ni Ousmane Sonko lii la. Da nga ko laaj.
Dossier bi.
Voilà, da nga ko laaj information, Bada détaillé la ne la booy yi dañuy wax lii, maa ngi toog suuf déglu bu mu waxee lii, booy yi woo kii, bu Njaga Sekk di woote, ma booy yi déglu nangam nangam, wax ma lii, juge bi nangam. Après ba mu cité ba ci juge bu sant dee ci loolu laa wax. Suba buñ ci jàppee Ousmane Sonko wala jàpp ñu ko ceeg wala nangam, man wax dëgg Yàlla paradis.
Dëgg la.
Man Awma ci luñ ma ciy vaar ah.
Dëgg la. Dëgg la, dëgg la de, du leer. Paradis leer na de kon.
Voilà, ay ca vas-y, waxal. wala
Non, moom
Paradis leer na.
Bada jël.
Lu mu wax. Xam nga moom tey Abdou, man bu ma la déggee, dama lay fàttaliwaat kaawu Adji Sarr jàll na fi.
Jërëjëf leer na. Waaw.
Waaw.
Dafa naa ni moom Adji Sarr moom moo la gën a xam li xew, dëgg la wala du dëgg?
Waaw.
Ak yow analyse boo munti def ci sa àdduna.
Mais Ousmane Sonko moom ñam na. Ousmane ñam na de, ñam na, ñam moom def na ko.
Attends, loolu ba léegi du crime comme lu ma lay wax.
Waaw, non, du crime moom, mais weddi gi, maanaam weddi gi moom kay moom xanaa xam ne Ousmane bu nangoon rek jeex na.
léegi
Ousmane bu génnoon taxaw moom dëggal boppam, nekk nitu dëgg, bàyyi fen yi, maanaam bu bàyyi woon duul yi, taxaw rek ci Sénégalais daal ne dëgg la, demoon naa fa, ñam naa comme ni gars yëpp di ñamee, comme ni ko maître El Hadji Diouf dale bi mu ko defee France, gars yi fàtte nañ ko.
Non, loolu du débat,
Mais duul yi rek, duul ko fi bàyyi.
Sonko moom looloo ko jaxaseeg Sénégalais. Sonko moom du wax ko du dëgg.
Loolu rek la. Waaw, loolu rek la dul, waaw.
Attends, attends. Attends, maître El Hadj Diouf dafa weddi ba mu set, xaaral rek ñu waxtaan. Dama bu ñu ñëwee ci kaawu Adji Sarr dafa naa ndeyu mbill gi, ndeyu mbill gi Adji Sarr moom ci boppam ñi geek ay waxam yoo xam ne du waxu Abdou, du waxu Bada, du waxu kenn ku dul waxu Adji Sarr muy wax ni complot bu ñu lal la.
Waaw, mais nanguwaat na après après nangu na ndax après ni la góor laa rek. Waaw.
Loolu kañ ñun ñëpp ñoo ko déggandoo.
Kan ci?
Ah, je
Yow foo déggee Adji Sarr wax lool?
Waaw, mais yow Adji Sarr bi muy wax ak MC Niass.
Kan ci?
Audio yaa ngi
Non, MC moom dëmm la.
Non, waxul lool de.
Wuy ma, MC dëmm la.
Ah si.
MC moom dëmm la.
Waxul lool de. Waxul lool de. Waxul lool de.
Waaw, xaaral rek Abdou, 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 attends rek, dafal nànk rek. Dama ni ñun dégg nañ lépp lu Adji Sarr wax. Adji Sarr ci biir waxam moom moo dem moom ba seetal moom Ousmane Sonko.
Déedéet.
Loolu du yow yaa ko wax.
Déedéet. Paradis, paradis.
Paradis, loolu man chaque jour ma teg ko ci sama live jamonoy politique bi.
Waxu téléphone waxu téléphone kenn du ci àtte. Waxu téléphone kenn du ci àtte kenn.
Waa léegi xaaral. Waa léegi ok.
Waaw, te bërëb boobu ñëpp xam na ne dëmm la.
Waa léegi xaaral, waxu téléphone kenn du si àtte kenn.
Kooku dëmm la. Kooku moom dëmm la moom.
Ok, dëgg la. Léegi xam nga lu gën a graaw, yow mi nga xam ne fekkeewul nag, yow nga bëgg taxal Ousmane Sonko te nday mbilli gi di gis Ousmane Sonko moom moo taxaw témoigner.
Non, taxaluñ ko de. Taxaluñ ko de, déedéet. Paradis, Ousmane kenn taxalu ko, Ousmane moo taxal boppam. Maanaam Ousmane moo bàyyi ba confinement bi ñu ne bu kenn génn sa kër, mu yor ñaari jeegam, ñaareel ba tudd Ama Jànganka, mu bàyyi leen fa, nee na jënd potu karité, dem fan Sweet Beauté. Sweet Beauté buñ ko tekkee ci olof mooy fu neex te rafet. Demul infirmerie, demul poste de santé, demul l'hôpital. Sweet Beauté la dem. Maanaam moom dafa tànn fa gën a neex ba pare gën a rafet, tur ba gën a ñàng, gën a sexy, mu dem fa. Adji Sarr amul certificat, amul BFM, amul entrée en sixième, amul bac. Adji Sarr jaarul sax jardin. Mu dem fa fekk ko fa, indaale potu karité am, nee na woon diggam day metti, bàyyi ñaari jeegam. Xam nga wax bu dofee noppi koy dégg bañ a dof. Ñëpp xam nañ ne Sonko ba muy dem katt Adji Sarr moo ko fa yóbbu woon. Ba mu demee katt na, ñam na, ñam na, ñamaat, comprendre nga, bay laaj tuun nga sax, ndax Adji Sarr moo ko wax ni loolu avant Ndiaga Seck la moo ne woon carrément moom doon na ma laaj sama tuun gi, ne moom da koy roof ci tuun gi mais du ko roof ci lëf li. Lii Adji Sarr wax na ko loolu ba avant kaawu Ndiaga Seck, kaawu nangam la ca 2021 bi la. Kon moo ko tey, kon kay waa ji mos na usu ba ca mos na di. Léegi na taxaw rek, na taxaw rek moom, na taxaw rek moom avoué. Man la su ma doon moom ci 2021 bi laay taxaw daal ne dëgg dëgg neexul ba neexul, mais nag góor laa. Waaw, sama ñaari jabar yi ma yor, xëy na ba ma leen di takk étudiant laa woon, nobu ma lay woon, dem na dañ ma koo mayoon malgré rek dépendance la woon. Waaw, dem naa ba xàmmee nag, am naa xaalis fi mu toll nii, bëgg naa la dundal sama bakkan lu nooy, maa ngi xool ci xale 19 ans yi. Comme lii nga nattu la, suñu borom moo ma ko nattoo, maa ngi fi mu toll nii, may leen ma fi ak 2 mois dinaa takk xale bu ndaw indi ko ci kër gi. Bu ko defee ma toog rek la sama sullu Mën a réglé wu may wut fu ma daanoo mu daal di jeex. Looluy dëgg. Loolu dafa yomb, c'est très facile.
Mais yow kii Serigne Bada.
Waaw.
Paradis, yow dossier Adji Sarr Ousmane Sonko bi, Yàlla indiwaat na ko ci kaw TikTok bi, mooy dossier Makoy bi rek.
Dëgg dëgg.
C'est la même chose.
Dëgg dëgg.
Même dossier bi la rek, yaa jóge Belgique dem France, ñam nga.
Waaw, ñam nga.
C'est tout. Même dossier bi la, Yàlla lépp lay leeral. Yàlla lu mu def ñaar la ci def. Makoy moo fi Ousmane Sonko moo fi jàppale Ousmane Sonko. Yàlla joxaat ñu film bi ci Makoy.
Ñoom kay kéemaan.
Makoy jóge na Belgique ñëw na France. Ñam na ba pare daw làqatu ji, joxewul xaalis. Ousmane Sonko joxe na 50 000 pour 4 mai. 60 000 la waroon joxe pour 4 mai. Mu joxe 50 000 pour 4 mai. Makoy ñëw na, joxewul 50 000 pour 4 mai. 4 mai nañ ko dem na Kaliphone lijjanti na problème bi. Lii rek la. Léegi nag Ousmane Sonko nag kee moo doon lijjanti problème bi muy maa xam Diallo, Ousmane Sonko bañ.
Dëgg la de.
Yow dossier bi Yàlla leeralaat na ko. Beneen bi mooy fi nga ne Adji Sarr dafa ni kenn complot la kenn kiiw. Adji Sarr ak MC Niass waxul loolu. Et puis conversation MC Niass bi daf ko dagg. Adji Sarr, man dama lay wax encore, li may wax nii dama koy wax Adji Sarr di ko dégg. Adji Sarr ay mbiram leerul. Ay waxam leerul. Dégg nga, gis nga àdduna, dossier boo ci nekkee da nga ciy dugg ba jeex, waaye bu ne tak xam nga nga dox kook say mbokk, ànd kook ay civil ñu tekkiwul dara ci réew mi, ña ngi ko àndaloon ca départ bi. Mais boo jékkee-jékkee ay nit jël la, wër la, ay avocat yu mag, ay ñeneen ñu lay kii, waa Pastef buñ ko dañ ko waroon a waruñu ko woon a menacé. Dañ ko waroon a bàyyi mu toog këram. Buñ ko menacé wuloon, kenn jiimu ko rey, kenn jiimu ko dara, mu toog këram fa lépp di gën a leere. Mais di moment que mu am peur, ñu jël ko di ko garder, ay avocat wu mag teg ci katam, foofu la affaire bi jaxasoo. Mais bu doon dafa toogoon ca këram, toog ak ay civil yu mel ni man ak yu mel ni Paradis ambulant ak Serigne Bada ak ñeneen, bu yàggee xoolal bu ci ay feneen, ñun ñoo koy kalaate ci kaw TikTok bi pém.
Dëgg la de.
Information boobu dara du ko dindi. Mais dañ ne bëreet ñu menacé ko bëgg ko rey, ñu sécuriser ko. Dégg nga ñan lay waxal téléphone? Ay MC Niass, ay nangam. MC Niass da ngaa mën a sa parole mënul crédible bu fekkee ne Ousmane Sonko nga déjà say enregistrement n'est pas crédible, justice du ci rendre compte, du ci jël compte.
Waaw, mais MC Niass, Adji Sarr moo wax ñu dégg lu muy wax.
boo xasee ba far. Non, MC yow xolal man yow da nga même foofu, xaaral ma, da nga Paradis nga baal ma, da nga changé li Adji Sarr wax. Da yaa ngi dégg. Adji Sarr ak MC Niass affaire kër lañ doon wax, affaire xaalis. Affaire xaalis buñ ko dig, ñii ñëw ci moom di ko dig xaalis, ay ñoom Farba Ngom, ñoom Bougane Gueye, ñoom keneen. Dama ne la conversation de Adji Sarr, man zëlee man yoruma li ñu enregistré nii ci TikTok bi. Conversation boobu dama ko yor en entier. Yaa ngi dégg fa mu commencé ba fa mu jeexee. Adji Sarr foofu laa lay ne ay mbiram leerul, warul woon dem sax bay séq ak ñooñu ay affaire xaalis. Ñoom dañ ko dig, maanaam tëj ko fenn, ñu di ko garder, ku ko ci seet si ñëw jël numéro am, naan la dinaa la booleeg diw, dina la jox nangam, dina la jox nangam. Xaalis lañ ko dig, di ko promettre pour moom mu mën a liggéey wala mu mën a def dara, au lieu ñu tëj ko benn place di ko
garder. Sarr ay mbiram leerul, yow yaa ko wax de.
Loolu laa lay wax, dama ne la yow da nga bëgg ni Adji Sarr dafa complot. Adji Sarr waxul loolu ci audio bi. Ay mbiram leerul, su ma la ko waxee leeralal naa la ko de. Nee naa la Adji Sarr, maanaam dossier bi dossier wu nit ku célèbre la. Waroo dem nekk tranché wu ci ay ennemi ba di fa séq ak ñoom waxu xaalis. Foofu laa lay wax leerul. Maanaam man bu fekkee ni dafa am nit boo xam ne dafa célèbre muy Ousmane Sonko, man ma am ak moom problème, problème bi dëggu dong ci man,